Xarit auditeurs yi, ñu dàll ci xalaas. Lisa, ma bàyyi la nga nuyoog say càmmiñ.
Waaw, may nuyu mon ami, mon frère Mamadou Mouhamed Ndiaye, di la ziar ci suba si.
Jërëjëf Ajaratu Lisa Georgia, delloo naa la nuyoo beeg ziar bi, nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen bu baax.
Kenn du ñoom. Bu ma fa jógee, nuyu Ndoye Bane moom sëñ Touba.
Man duma càmmañam de. Bi fi Mouhamed nekkulee laa nekkoon càmmañam, mais ginnaaw.
Mon non, nekkoo woon sama càmmiñ de, c'était mon ami de substitution, pour muy clair.
Dee ko wax nuyul sa càmmañ te bàyyi càmmañu jàmbur.
Yow yaay càmmiñu kañ?
Maay càmmañu jàmbur. Waaw.
Yow, jàmbur boobu kan la?
Ah, bu question yi garaaw na de. Xanaa Binta Diallo, Binta Diallo.
Càmmi yow, càmmiñu kan Ah, càmmiñu Binta Diallo.
Waaw.
D'accord.
Binta de càmmiñu ñëpp la.
Ah, man nag moom.
Man maay càmmiñal Binta Ka.
Binta Ka.
Waaw, Binta commercial.
Waaw.
Et pourtant nuyu naa la de, mën nga maa fay de.
Waaw, non, fay naa la, fay naa la fay bu ndaw rek.
Aywa, fu ñuy tàmbalee, lu xew?
Ah, wax la Mohamed Waaw.
Mohamed Express.
Xalaas express acca.
Express ko, waaw.
Bismillah.
Ñaar laa amee.
Maanaam Bref, waaw.
Waaw, keroog dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dañ ko def jëf ju ñaaw. Xale bu jigéen bi dafa dem ci banque bi retiré xaalis, taxaw foofu, benn taxi bu gaare woon ci côté bi ñëw droite ci tànkam. Ne ko foo jëm, mu wax ko fi mu jëm. Ñu waxaale, xale bu jigéen bi dugg. Bi mu duggee, waa ji dem ba mu yàgg, taximan bi ne ko ndax dooma may ma jël ñaar ñii ci kanam yóbbaale leen. Xale bu jigéen bi ne ko amul problème. Bi mu duggee, ñu tëj bunt yi, waa ji di daw, taximan bi di daw, di daw, di daw ba fekk Grand Médine la doon dem, mu dem ci parking stade Léopold Senghor bi. Daa di tourné. Bi mu tourné, xale bi ne ko xanaa da ngaa jaawale? Mu ne ko déedéet, parce que fee day xat. Tëj bunt yi, daal ne ñaari grand yi kii banque la génne. Gars yi génne paak teg ko xale bu jigéen ci biir taxi bi, nangu sac bi, ubbi ko, jël xaalis bi, génn dem. Taximan bi sànni ko 1000 francs, ne ko boo demee reer ci. Ñu ànd def.
Ñu dem.
Mais nañ leen yuuxoo taximan boobu.
Non, foo koy yuuxoo?
Ah, mais ñun dañoo yuuxoo woon.
300 000 ci yoo xamante ni 150 000 yi dafa am ko ci waroon a mottali takk jabar. Moom mi jële woon xaalis bi, 10 000 la ci am. Ay facture courant aju ci, lu nekk aju ci. Xam nga loolu, Boubacar, ku fi jëlati taxi mu yóbbaale diw ak ndax xaj na fekk ñoo bokk fu ñu jëm ak nee ko yóbbu ma ba ma yegg.
Mais taximan bàyyi wëyu.
Waaw, loolu kooku Taximan, kooku du taximan, mooy ñi nga xam dañuy sàcc taxi jàmbur def ci njombe rek dem seen yoon.
Wëyu la. Ma may la bu gàtt. Am na benn femme bu dëkk Pekes buy liggéey ci affaire échange xaalis yi nii, yor ci benn place fële ci boori Pekes. Dafa màggali woon. Doon dem ci kër xaritam yi quoi, ci mi fi muy dal. Arrêté benn taxi, taxi bi ni da ko yóbbu foofu parce que ndaw si xamu fa. Taximaan bi daw ak moom ba génn moom Touba, dem ak moom ba ca àll ba. Bokk faa siif, mais ndaw si ceinture noire la.
Oh, ndaw si ceinture noire
Ca àll ba la ñu nekk di koor di raak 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 ba asamaan set wicc.
Kenn di bëgg Bëgg na
Mënuñu ko dara. Ndaw saa nga Pekkees.
Tàcc leen loolu waay.
Ndaw sa ma nga Pekkees yore benn kii, dañoo raak ba ni sit ba waa ji tooge ne xam ne mënu ci dara. Cim waa ji taal otoom daw bàyyi ko fa, ndaw si dox ñëw ci tali bi.
Kii nag nee na dafa dem marché si leen jël ay jaaro doomam, jaaro or, di ko raxas lu. Ba mu demee fa mu toog, fekk ñu koy woo quoi. Mu ne noo jënduma, ñu ne ko non, bu dee raxasit kaay. Fa mu toog ni muy dindee jaaro yi, ñaari wadd. Gis na jaaro yi, mu jël benn bi def ci kii bi, dem bay jëlaat beneen bi, gisul boobu. Mu wër ba sonn, jaaro bi ne ko foo ma réer. Place bi ñu seet lu ne dugg génn, gisul sax fu jaaro bi nekk. Xam nga nag neexul war a rendre nit service, raxasal koy jaaro doomam.
Cin bënnul fukkul.
Benn pattu jaaro ba lañ ko bàyyee. Na nit ñi ànd ak vigilance.
Gis nga ñoom Binta Diallo ñii di làng ci buntu kër yi ay ndayaleeg yooyu sem di yebbenteeg yooyu. Comme daal njëkk bi ñëw di xaw ma comme ko ciy teral sa moroomam sax.
Waaw.
Ñëw indi ay piis, ay tissu, ay or ak yooyu.
Waaw, jokkalante ba.
Na femme yi def attention ci or bi. Parce que dama yor benn mbuus. Mu am ay takkaay ci nekk, ñëpp gis na ay takkaay leen niru naag or. Ah, moom de jox na ko xaw ma lan naata 10 millions ci ay takkaay. Ñu xëy suba benn famille la dal, ñu def loolu lang nga toj na moom da la mu def toj na xew ba 10 millions xaw ma 25 millions la ko jox ci ay takkaay kese. Ba ñu xëy suba dem ci tëgg ba xool takkaay ya, ndekete dara du ci or.
Oh.
Femme yi yebbi dañuy teg diil yooyu.
Ay robinet la.
Te xam nga suñu waxee ci biir nit ñi. Jox moom de jox na ko valeur 25 millions ci or. Ku ne day yóbbaale loolu.
Wax ba dootul deñ. Mais fekk ay robinet lañ ko jox.
Fekk ay robinet lañ ko jox dara baaxu ci. Ban demee ca tëgg ba dañ lii jar benn 1000 francs sax jaru ko.
Est-ce que loolu mooy suuf?
Xam nga yooyu dafa doy waar.
Ñu dem ci xalaas bi njëkk.
Waaw, Mouhamed.
Xam nga non, déedéet, bii xam nga ban la.
Waaw.
Yaa ko fi tàmbalee woon.
Waaw.
Muy waa ji nga xam ne xam naa fekku fi joor.
Waaw.
Faw ñu nettali ko ko.
Benn waay boo xam ne da doon stop, dafa yor xaalis 200 000. Doon jëndi ngooñ ak repas gu mu dundalee ak juram. Muy stop, ndeke oto ba gaare ci tànkam ay jigéen a ca nekk. Ñu jël ko yóbbu ko Richard Toll.
Jigéen ña jël ko.
Jigéen ña kidnappé.
Kidnappé ko, yóbbu waaja.
Richard Toll.
Yóbbu ko Richard Toll. Tëj ko 3 fan.
Noona.
Takk ko.
Waaw.
Ay jigéen.
Ne ko jigéen ñi ci boppam ne ko il faut nga def ñu à tour de rôle ñun ñëpp. Mu ne leen ndax su ma leen defee tour de rôle di ngeen ma bàyyi ma ñibbi?
Ak a mën a nett.
Mu ne ñu ne ko waaw, mais def ñu tour de rôle rek.
Tour de rôle.
Mu def tour de rôle ñaari jigéen.
Boubacar.
Pare ñu daal di jël comprimé ŋaaŋal ko.
Waaw.
Dugal ko ci gémmiñ gi, sotti ndox mu jàll.
Waaw.
Mu xëyaat suba. Nekkaat ca. Nekkaat ca jigéen ña. Ay jeeg yu xees, yu xees pecc. Ay diryanke yu am taxawaay, yu am yax. Ay diryanke ñoom ñëpp. Mu ne ci néeg ba rek, diryanke yi topp ko rek.
Mu ne ca.
Mu ne ca rek. Mu ne ca rek.
Ci rek.
Ba xëy suba. Diryanke yi gàddu ko.
Waaw.
Yóbbu ko ba ca àll ba sànni ko.
Ndeysaan.
Mais avant mu egg foofu.
Waaw.
Moom dafa football ak ñetti diriyanke.
Fi mu ne nii Voilà.
Am yeneen ñaari ñoo taxaw. Ba nga xam fu muy mujj.
Fi ñu yemoon ñett lañu yemoon na.
Waaw.
Voilà.
Eggale.
Ñu déglu.
Bi keneen kooku dugg see, daa di ñëw, waxul sax ak man, dafa ñëw rek daa di jël loolu mel ni kaw si bi ñu defoon sama gémmiñ, defaat ko sama gémmiñ. Léegi bi mu ko defee sama gémmiñ, daa di génn dem lu yàgg, dellu si waat. Bi mu dikkee dindi ko, daal ni ma: "C'est mon tour."
C'est mon tour.
Waaw.
Ah, yow moom sa bés boobu moom doy na waar de.
Waaw, léegi nag.
Waaw.
Xam nga boobu mooy def quatrième fois.
Waaw.
Quatrième rapport.
Waaw. Ci même jour.
Bi nga xamee ci même jour.
Waaw.
Léegi après moom tamit mu jëlaat même affaire boobu nga xam ne su ma ko làmmee sama làmmiñ damay daj ni lii comprimé la, sotti ndox.
Waaw.
Mais Ndoye Bane, loolu su ma xësee ba dugg sama siditi day dagg. Ma kooku tamit ma jëfante ak moom. Bi ma jëfante ak moom ba mu génn, bi ma xoolee sama awra sax dama gis trace.
Nga commencé génne deret.
Deret ci sama awra.
Boobu génne too dara, deret ngay génne.
Boobu deret laay. Léegi nag après loolu man tamit ma daal di tëdd nelawaat. Nodd bi ma njëkk a dégg ma jàppe ko fajar. Boobu man maa jógal sama bopp, maa yewul sama bopp. Jéem a def pexe nu may mën a kiiwee, mais nit ma yeewee. Ñu yeewu jox ma ndékki, pain au lait ak café ak meew.
Waaw.
Ñu ndékki ba pare toog, ñoom ñu ngi waxtaan seen biir. Ma ndékki ba pare ñu bàyyi ma, waxuñu ma dara ba añ jot, ñu ne ma añ, man leen tuur naa. Léegi bi ñu añee ba pare ñoom ñu ñëw. Amoon na benn télé. Léegi télé bi ñoom saa bu ñu yeewoo te ni ma doon sëyee ak ñoom. Ñoom dañ koy teg ci télé bi, man ma koy seetaan fi ma tëdd. Dañ ma doon filmer ni ma sëyee ñoom ñëpp, dañ ko filmer. Ba pare nag ni ma soo génnee nga wax ko ñu dégg ko fenn. Dinañ ko blanché, publier ko ci net. Mu ni publication bi suñu neexee dinañ pirater ay compte jàmbur. Mais Ndoye Bane, ñooñu baaxuñu ci réew. Xam nga lu tax? Dañuy drogué wu façon boo xamante ni man loolu ci film yi may seetaan rek laa koy gis. Dañuy teg di fóon, di xëcc, di def lu nekk. Dañuy tox cigarette. Dañuy takk xaw ma bon la, xaw ma bon la di tox. Waaw, di naan sàngara tamit, dañuy naan sàngara ndax gis naa fa benn litre whisky.
Waaw.
Gis fa ay carton.
Waaw.
Ay carton yoo xam ne Don Miguel lañ ci bind. Bi nu kiiwee, bi nu añee ba pare.
Waaw.
Ñu ñëwaat. Léegi am beneen femme nag bu ñëwaat, kooku mooy def sama cinquième relation sexuelle ak muy cinq corps différents. Instant boobu noonu.
Waaw.
Comprimé yi ma doon sexal, sexalun ma ko, mais sama érection demeewul noonu. Femme bi jéem ci man, jéem ci man, xam naa amul satisfaction, mu jëliwaat comprimé boobu defaat ko ci man. Xam nga léegi ma nekk sëyaat ak moom. Léegi te ci jour boobu noonu ci mercredi bi, léegi dama sëyaat ak ñetti nit. Moom moomu dama sëy ak moom, sëyaat ak yeneen ñaar ñu xees ñi ci nekkoon ci kanam oto, ñaar ñi nekkoon ci kanam oto bi. Léegi ñu bàyyi ma. Boobu laa gëj a sëy ak ñoom.
Waaw.
Boobu laa gëj a lekk foofu, boobu laa gëj a naan foofu. Ma ajjuma ci suba. Ma yeewoo ci ay taatu garab yoo xam ne mi ngi nekk dëkk bu naan Colonna, sooy dugg Richard Toll. Léegi nag bi ma yeewoowee foofu ma jóg. Bi ma doxee ba ci kaw tali bi, ma laajte heure, ñun ma 8h35. Ma dem foofu taxaw tuuti, sama biir bi di metti metti boo xamante ni mënatuma ko tenir.
Waaw.
Am benn femme bu ma fekk ma toog, mu ne ma sama càmmiñ lan la, ma ne ko dama bëgg paas Richard Toll, dama feebar, dama bëgg dem faju ji. Mu yëkkati 500. Jox ma 500 yi pour ma paas si, ma jël foofu oto ñëw Richard Toll. Te Ndoye Bane.
Waaw.
Jour bi ñu may enlevé.
Waaw.
Boobu noonu maa ngi yor 243 500 francs yi mu war a paasee Richard Toll Dagana. 243 000 yooyu dafa am lu ma si doon jënd, ripaas laa si doon jënd. Léegi dafa am koo xam ne dana ànd di si liggéey boobu, commencé ko ren. Léegi mooy man maa fi nekk, man maay Jëndi di yóbbu Dakar ñuy jaay. Léegi mooy suñu première opération. Tubéy bi ma soloon, yére bi ma soloon.
Waaw.
Lépp dañ ko jël dindi teg fële. Bi ma yeewoo corona, benn maillot laa gis sama yaram. Ci benn pantalon blouson bu bleu bleu clair.
Waa ji bi mu ñëwee fii nii.
Waaw.
Waa ji kanam gi demul, rocceekuwul.
Non, waa ji ñëwul. Man maa ñëwoon woo ko.
Waaw.
Dañoo booleeg moom. Ma woo ko. Ni ko léegi lii moo am, mun ma effectivement loolu moo am.
Nga ñëw fii 15 heures.
Ma ñëw 15 heures pour mën a traiter information bi.
D'accord.
Mën a delluwaat, mais waa ji feebar na, mënul dox. Waa ji démb woo na ma, nee na ma dem na hôpital pour ñu xool yaramam, def dépistage ak yooyu. Mais ça va. Mais problème bi mooy biir bi day daw.
Dafa tooy.
Mënta dox.
Dafa tooy, juróomi jeeg.
Li mu lekk ëpp.
Am na ku nekk Saint-Louis. Nee na li mu bëgg a xam mooy ndax waa ji bi muy jëflante ak ñooñu solo na préservatif.
Solo ko woon.
Waaw, kon Maam Diarra, laaj bi leer na.
Solo ko woon.
Mais
C'est que li ma ko enregistré 22 minutes la. Maa ci jël 4 4 li ci des, xam nga mooy waral question yi. Yéen am na yeneen yu ma wax yoo xam ni tey jii tegginuwul muy jàll. Waaw.
Ay ban.
Ba pare dañ ko doon filmer.
Soppeeku na ban kan nga xam teggin ci yow.
Ba pare dañ ko doon filmer teg ci.
Waaw, dañ ko doon filmer.
Filmer ko
Am seen matériel di filmer di kii, xanaa ñoom dañuy jaayi film Europe.
Ah, xaw ma de, en tout cas dañ ko doon filmer. Nee na heure bu ñu paree, suñu xëyee suba.
Dama yaakaar ne garab bi ñu ko jox lañ bëggoon a essayer nag, def expérience. Yaakaar naa loolu la nag.
Maanaam.
Genre cobaye xaw ma.
Ah, cobaye.
Je pense ah.
Nee na daal garab googu moom heure bu ko naanee. Bu ko naanee rek si ditaw yaramam yëpp ay taxaw. Waaw.
Lu garab lu mu
benn comprimé lay la benn Comprimé lañ koy jox rek jël ndox.
Te góor manqué wul ci réew mi à ce point quand même.
Waaw Mais góor gi liñ koy doyee. Dañ ko di ko filmer.
Waaw.
Di ko ba pare boole koo ki jigéen yu bari. Xam nga loolay coow li.
Ay wóorañaa contemporain.
Ko yóbbu bàyyi ko ba juróomi jigéen.
Waaw, juróomi jeeg.
Waaw,
yu xees, ñett ñu xees, ñaar ñu ñuul.
Nee na su temps normal su leen rombee ñemewu leen a woo ba léegi.
Ñemewu leen ndax dañoo jekk.
Waaw.
Ñemewu leen a nuyu.
Waaw.
Mais Taal.
war de. Suñ dajoon ak pullo.
Doy na waar. Oui, ma siggi foofu ma xool bi ci topp.
Mais leen naa la ko wax de.
Tey ngaa dem Louga wala.
Ah, Bay dem Kees.
Réew mi.
Waaw, ay ca.
Bay dem Kees soog a dem Louga.
Kees ci Cheikh Anta ak a doy waar.
Xam nga Kees lu fa xew? Wala noo bëgg ñu dem Louga wala Kees?
Waaw, ça dépend ci bubs rek.
Non, yóbbu leen ma, yóbbu leen ma.
Ñaar yëpp bëgg nga mu jàll.
Non, yóbbu leen ma Louga.
Waaw.
Thiès ñu dencal ma ko ba suba.
Ah.
Yóbbu leen ma Louga rek.
Waaw.
Thiès ñu denc ko ba suba.
Déet, Louga bee nekkoon ci kaw de.
Waaw, non, mais yóbbu leen ma Louga. Louga bee gën a gàtt.
Waaw.
Thiès ñu denc ko ba suba.
Ay ca kon.
Waaw.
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 Kii bii nii. Histoire doomu baay la. Maa ngi koy wax Mouhamed Sànq. Xam nga doomu baay, soo demee Louga ay yenn dëkk yi, sunu dëkk yi, doomu baay, góor gi day am ñaari jabar. Doom yëpp ne ci biir kër gi.
Ba ñett ba ñeent sax.
Voilà, te en général paa yi dañ daan takk, dañ daan nef soxna. Maanaam seen ñaari nef soxna de, te loolu mooy yoon sax, jabar dañ koy nef.
Luy nef soxna?
Mooy par exemple sa ñaari jabar yi bokk génération.
Ah, d'accord.
Ñi nga xam ne taaw yi, sa ñaari taaw yi, ñaari soxna yi duñu magantee lu bari, un an wala sax ñooy maase. Loolu mooy nef soxna. Ñe ñaareel dañ koy nef, ñetteel dañ koy nef. Waroo xaar takk kii, xaar ba kii màgget ba am 60 ans nga ut benn xale 20 ans. Loolu amul démocratie, loolu du démocratie. Waaw, sa ñaari jabar yi daal waruñoo magantee 10 ans.
Démocratie ngay wax foofu, démocratie conjugale.
Waaw.
D'accord.
Naa noppi bala ñëw man, parce que li ma jot ci ay demande d'explication ak ay tëkku ci kër gi. Xaar ma dugg feneen.
Démocratie conjugale.
Waaw, conjugale. Kër ga amul soo defee loolu rek amul démocratie.
D'accord, baax na.
Dégg nga, góor gi am na ñaari soxna, am ñaari doomi jigéen yoo xam ne ñoo tolloo génération. Kenn ki dugg ci Facebook bi di waxtaan ak benn xale bu góor. Doomu baay bu jigéen bi nga xam ne moroomam la, gis ko, gis Mouhamed Ndiaye ci Facebook bi. Daal di dem ajouté ko ci Facebook am.
Mohamed Ndiaye daal moo ne xale yi.
Xalaa moo neex ñaari xale yi. Paa bi, benn paa bi, benn xale bu jigéen bi mi ngi wax ak Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Keneen ki gis nii mi ngi Mouhamed, mi ngi wax ak Mouhamed Ndiaye, mu dem ajouté ko. Mel ni daf ko suufu, xaw ma ndax suufu la wala du suufu. En tout cas ñoom ñaar ñëpp ñu ngi doon wax ak xale bi. Ki mujjee mu ajouté Mouhamed Ndiaye, dem ba nobanteeg Mouhamed Ndiaye, ba dem waxaale ak moom, wax ak moom ba takk am ci, ba mbokk Mouhamed Ndiaye yónnee ñi war a takk xale bi le 8 décembre bii di ñëw. Beneen gel ba nga xam ne moo njëkk a xam Mouhamed Ndiaye, Ni ko lii du fi amee te ñoo bokk benn baay, bokk benn kër. Ba teg ba séddalee tàngal ji war ko takk le 8 décembre bii. Ndaw sa tëdd dugg xaar ba nit ñi seetaan télé. Mu dem tàngal dëwlin. Xëpp ko rakk
Dem këpp ko rakkam.
Wow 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 wow.
xëpp ko sœur bi.
Mooy sœur bi ko suufu.
Sœur ah sœur bi ko suufu.
Allahu akbar. Waaw, moom la sœur bi ko suufu rek.
Est-ce que suufu la xuma du suufu? En tout cas noonu la demee. Ci li ci gën a garaaw mooy paa ba nee na bu wax ju jóg kaw, su jógee kaw dina leen fase.
Cey waay ji.
Yaayu kañu lakk.
Waaw.
Yaayu kañu lakk. Fi ñu ñemewut a wax. Kenn ñemewut a wax, mais ndi jaayu xale bi ñu lakk. Nee na duñ bàyyi noonu. Lii ñu niñ ci jote nii sax neexul paa bi, xam naa ni duñ ko leen neex parce que ay Louga côté yooyu moom ndaw si nee na ndaw si yi ngay di wax ak man dafa xam famille bi, dem ba ci hôpital ba gis xale bi, fekkee coow léegi yépp. Moom laa ci doon traiteel, moom ma ko nettali ba pare ma wax ak moom téléphone, ñu dem ba ci hôpital ba mu may wax ak ndaw si gi ñu lakk ak yaay ji.
Moo la ko nettali.
Ok.
Waaw, yaay ji ni ma ñemewu maa wax, yëfi mbokk la, yëfi famille la ak yu kenn xamul.
Dëgg la.
Ñu déglu ko.
Ñu déglu ko.
Sama benn xarit daal moo doon histoire ak doomu baayam. Léegi nag ba muy histoire ak doomu baayam, léegi nag problème ay affaire Facebook la. Léegi nag kii gis na kii jëkkër bi ci Facebook bi la ko gisee. Ba mu ko gisee ci Facebook bi, ñoom ñaar ñuy waxante di waxante di waxante ba nu bëggante ñoom ñaar ba ñuy ànd. Léegi nag ba kooku ni ko dama lay takk. Léegi nag ci weer bi le 8 décembre la ko waroon na takk. Léegi nag ba mu demee ba xam ne léegi waxtaan nañu bay waaj a juboo, moomu baay bi ni ko léegi kii di la waaj a takk ci sama féeg la ko gisee, dembaane ko ami te sama copain la woon. Ba ñu ma ci nag tëdd baa dee. Léegi nag yaay ji defe ne ay waxu doom yi bàyyi rek la. Léegi bàyyi noonu ñuy seetaan télé, gone gi nekk ci technicien bi di sangu ca duus ba, di dugg doomu bàyyi ba nekk ca waañ ba di tàngal diwlin di tàngal. Ñoom ñu nekk dégguñu lu dul wuy sama ndey rey na ma rey na ma rey na ma. Ñoom ñëpp génn noonu lekk ci diwlin ba mu doon tàngal sa gas moom. Xale baa nga ñor ko mu nag nekk ci diggante dund ak dee, ma nga ci hôpital Grand Louga tëdd. Xale ba nag daw na. Jëkkër ji meer ba papa ja nee na ko bu jëmee kaw di nga génn kër ga abal.
Paa bi ñaari jabar la am.
Ñaari jabar la am. Waaw, ñaari jabar la am.
Ak ñaari doomi jigéen yoo xam ne ay moroom lañu.
Ay moroom lañu. Léegi nag ba mu ko defee ba pare nag yaay ja jox na ko paas, nee na ko dawal. Léegi nag gone gaangu hôpital nekk ci dund ak dund ak dee. Paa bi nag nee na histoire bu mu jëm kaw. Nijaayu xale yi nag nee na duñ bàyyi ndax gone gii dafa nekk ci dund ak dee, duñu bàyyi. Waaw.
Fan la ko sotti diwlin ci kanam gi?
Kanam gi ak yaram gi yëpp la ko sotti. Gone gi dafa jekk ba ñu koy waaye takk nii dafa xeesal ba weex jekk jong ba mel ni ko war ni mel ni jigéen war a mel. Di préparé takkam jot na koo yëgle. Ndax boo ko gisee sax ku ko tiim xam ne ni kii lim ko def daal da koo bëggoon a rey. Gone gi bu dundee Yàlla la.
Ci ñaar ñu bokk benn baay.
Ñaar yi bokk benn baay. Paa ba nag moo leen bokk njaboote nag, nee na dara du génn kër gi ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo leen bokk njaboote. Nijaay nag nee na duñu bàyyi tey duñu bàyyi ëllëg.
Yaay ji lu mu wax?
Yaay ji nee na paa bi nee na baatam du ci jëm kaw ndax paa bi nee na bu ñoom ñaar ñoo leen bokk jur. Nijaayam kay moo bay moom ñooñu ñoom duñ ko bàyyi ndax fii seen jarbaat la duñ ko seeta. Waaye mère bi nee na paa bi nee na bu nee kër moom dina génn kër gi.
Yaay ji daal moom day bañ ñu fase ko moo tax waxul.
Moo tax waxul. Xale baa nga rek ma nga toll ci diggante dund ak dee.
Yaay ki xëppaate diwlin moom lu mu wax?
Ma nga ca kër ga waxul dara lu dul di jooy di yuuxu di yëkkati loxo. Di jooy di yëkkati loxo ba ci dem ba tey yaay ji lekkul naanu. Yaay jël yaay ko xëpp dawlin ba lekkul naanu. Lii de moo fi am. Kaa boo dégg nag am na bu ko gën a garaaw bu nekk ca wet ba toog di ko xaar. Kaa boo dégg rek am na beneen bu gën a garaaw bu toog di ko xaar. Louga kay xam naa fii la lépp di xewe. Ngeen wax Dakar waaye fii la lépp di xewe. Kaa yu garaaw yëpp ngi Louga. Waaw, xam nga ni say doom yi baay jàpp mariage jekki macha allah nga tàngal dëwlin te foo ko dëwlin ma rosi laa ci xamoon nag baana waaye xaw ma.
Ba jigéen ñi duñ ragal Louga.
Ndax gis nga fii wujje yi sotti dëwlin lañu xam ak sotti acide de. Fii loolu la ñu xam waa Louga.
Mais mais réseaux sociaux yi, est-ce que duñ ko supprimer ci réew mi bo?
Doy na waar.
Déet, du réseaux sociaux supprimé, c'est que dañuy dem ba xool ni que Sénégal lu mu dugg mu ëpp.
Waaw.
Sénégalais lu mu dugg rek.
Sénégalais lu mu dugg mu ëpp. Réseau
WhatsApp bi sénégalais yee ko toj.
Snapchat bi sénégalais yee ko toj.
Snapchat bi sénégalais yee ko toj.
Waaw, Facebook bi nañ def ndànk te ànd ak tey itam.
Facebook bi sénégalais yee ko toj.
Ah non waay.
Gis nga li xew nii. Même su dul woon su dul Facebook bi sax. Xale bu jigéen bi ak ñaari xale yu jigéen mën nañoo ànd dem baali gis waa Mouhamed Ndiaye daje ko moom ca boîte ba.
Mais
Mu demee noonu, mu demee nii.
Non, fi ngeen bëgg a gisee laa d'accordul. Boîte de nuit yi ngeen di gisee, xale yëpp demuñu boîte de nuit, wuyu ma.
Ah.
Fi ngeen xale yi demuñu boîte de nuit.
Waaw.
Wuyu ma.
Waaw.
Xam nga lu ma d'accord. Ah, xamante bi ci Facebook bi noonu.
Waaw, dafa yomb de. Yomb na torop torop torop. Facebook bi, mais Facebook bi léegi moog mbedd.
Mais Facebook bi la ñuy takkee jabar yeeg yooyu.
Waaw, loolu la bari bari na sëy, bari na sëy yu ci takko de.
Facebook mbedd la.
Facebook bi mbedd la.
Waxuma la sëy yi ci takkoo yeeg ngoro yi ci li kiiw nga ciy am say teraanga.
Mbedd la. Waaw, Facebook bi mbedd la.
Maa ci xam koo xam ne am na ci teraangaam ci Facebook.
Comme ni ngay dajeeg nit Sandaga nii mu neex la nga jël ko.
Ñu jëndal ko quatre xaw ma cinq Jakarta, jëndal yaayam Jakarta itam.
Jakarta.
Jakarta ci boppam, ubbil ko benn affaire boo xam ne fa lay yëngu di ci liggéey. Xamante Facebook.
Gis nga de, gis nga. Mais Facebook daal jàppal ni mbedd la.
Mbokk mbokk mami.
Waaw, Facebook moom mbedd la rek.
Ah ah
Ni ngay dajeeg nit nga dajeeg nit Sandaga gis
Mbedd la kay.
ah ah.
ko nopp ko. Noonu ngay dajeeg benn xale ci Facebook bi gis ko. Léegi loolu noonu lay demee.
Te du sa problème fondamental bi du Facebook de, ñàkk kilifa la.
Mais nit ñàkk kilifa la effectivement.
Li ngay gis yëpp ñàkk yar la ak ñàkk kilifa rek. Du Facebook, du WhatsApp, du Snapchat yi ngay wax yëpp.
Kese.
Boubacar, ñàkk kilifa la rek ak ñàkk yar.
Encore
Am na yoo xamante ne ji
Mais d'accord nga ni sénégalais lu mu dugg mu ëpp.
ba mu des julli.
Te gis nga boobu.
Mu des julli moom du naafila di julli ba julli éternellement moom.
Non, julli moom nuñ ko mën a simpale lañ koy simpale.
Ah, nañ koy simple rek te dem.
Loolu rek lañ ëppalul moom, mais leneen loo ñu dugal ñu ëppal ko.
Gis nga boobu.
Loolu am na.
Ci ma mooy jégalu ci waa Louga ci ñi ma ko war a wax. Mais nañ def attention quoi ci biir kër yi. Problème yi mel ni li muy xew Louga dafa bari. Te man ay jeeg yu nekk biir Louga dafa sëy dañ may jokkoo ak man tout le temps. Nee neen ma ñoom ñoo ma nettali. Du samay wax, ñu ni ma sëy yi ci Sénégal yëpp sëy yi Louga ci gën a métti.
Ah, sëyu Louga.
Ñoom jeeg yee fa ne di sëy.
Sëyu Louga.
Ñoom ñoo ni ma.
Ah ah,
Te liñ ma koy wax dafa bari. Ñun ma sëy yi ci Sénégal yëpp sëy yi Louga moo ci gën a metti ndax xar ya su nee mbee yu bari sax soo moytu ci sëy mën na cee tas. Waa Louga am ñoom ñoo ma wax loolu de, du loolu la ñoom ñoo may woo di ma ko nettali.
dëgg la, sëyu Louga dafa metti.
Xam nga dafa metti. Ñoom xaw ma nag lu ko tax a metti, mais problème yu mel nii xëppante asiba, xëppante ndox mu tàng, lensen di xottante ay lenset bari na fa. Xam nga na parents yi wax ak njaboot gi. Bala ñuy tàggoo beneen bi may wax mooy waajoo ñu enlevé. Waxam yii mu wax weddiwuma ko. Mais man tam dafa am lu ci sama xel di teey. Li ci sama xel di teey dama ne est-ce que li may wax nag néewuma moo am. Est-ce que waa ji amul lu mu def? Ba pare di justifier wu, maanaam di préparer wu pour que affaire yi bis bu ñu ko gisee ci net bi ñu ne ah bañ ma enlevé la, waaw waa ji ñu enlevé woon te ñoom doy baan tegoon ko moo nekk nii. Parce que tey ji am na ci gars yi lu ne la ñuy nangu, mën ngaa nangu xaalis juróomi jigéen iri la dugal la fenn di la def li ngay def fekk yaa ko nangu. Ne néew ma loolu moo am, mais tamit loolu lu mën a ne la parce que ñun suñu xalaat yi fayuñu ci bor, dañuy wax rek dëgg te Yàlla tax, xam nga, informer juste et vrai.
D'accord, dëgg la.
Voilà. Donc waa ji c'est pas parce que woo naa ko ñu interview que nii dama ko gëm à 100%. Non, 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 non. Dañuy jël ñaari affaire yëpp teg nit ci des, nit ñi ci des jugé.
Nit ñi jugé.
Voilà.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Voilà. Voilà. Waaw.
Maa ngi lay gërëm bu baax, mais Cheikh Anta suba la incha allah.
Waaw, moom it lu garaaw la ñu doon andil.
Lu garaaw li lan la noonu?
Cheikh Anta.
Benn xale bu doon def BFEM xawma bac.
Waaw.
Ñaar ko ñaar yooyu benn la ci.
Waaw.
Dem ci benn sëriñ pour mu ñaanal ko. Sëriñ bi détourné ko ci boppam. Def ko fowukaayam.
Waaw.
Ba xale bi ëmb ci.
War na ca lor.
Ëppatuloo
Moussa Omar Gueye am na lu mu envoyé.
Sëriñ ba daw.
low.
Moussa waaw, am na lu mu envoyé ci affaire sage femme yi nga xam ni dañ leen di menacé.
Moussa Omar Gueye moom
Sage femme
Sage femme yi nekk Tamba bi yi ñuy affecté.
diwaanu Tamba.
nu ñu leen di menacer?
Ah, nee nañu dañoo ñàkk kersa, jàppale wuñu jigéen ñi.
Ma xam nga te dañuy kii c'est ça.
Ñi ñoom sage-femme Tamba yi daal am na ci ñoo xam ne ku ci tëdd léegi doo nelaw.
Doo nelaw.
Mais loolu lépp dina leer suba, Boubacar.
Incha allah.
Ba suba ak jàmm.
Kon ba suba ak jàmm bu soobee Yàlla, ñu leen gërëm bu baax a baax di leen sant. Jërëjëf Mohamed.
Jaajëf Boubacar.
Jërëjëf Ndoye.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf soxna Lisa.
Merci beaucoup.
Soxna Ami, maa ngi lay nuyu te di la ziar, la styliste Holberry, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, nag Alaaji bi yaa ngi koy dégg?
Waa, ñu ngi déggante.
Yegg na.
Yegg na ci jàmm.
Ah, yow la ngay rek.
Yow yaa ngi ci Halle Berry ba pare, yow da nga tardé. Ah, kii nee na Whitney Houston la génn.
Tey Whitney Houston la nii.
Week-end dernier Whitney Houston la génn.
And
Ngir Yàlla Vincent jàllaleel pub.
I will always love you.
Vincent, pub bi da dugg.